Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
Ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production.
ASG Production.
Ahmadou Soo gën.
Waajal bis bi léegi na nga fa ñëwee woon nag, ñëw di bëggoon pour nga ñëwee waat fa noonu.
Waaw sëñ, ñu ngi ko jàpp le 10 juin bi. Xam naa moom buñ ko retee ba mu def weer rek yu mel noonu.
Boo
Ko mënoon a ñu andi ko mu jege si.
ah Waaye mu jege si bu ñu waree ba am ay 20 fan.
Waaw, diggante boobu la.
Waaw, digg boobu moo
Foofu la, waaw, foofu la, waaw, foofu la, foofu la.
dana tiit bu ko weesoo fekk moom ci nekk
Waaw, moom Mbacke dañuy am yéene leeral la ci ne daaw
lu kori gi ban la war a doon.
xam naa le 23 ci mai bi lay war a jege. Le 23 kii avril waaw, 23 avril.
Yéen ban date ngeen def ren?
Ñun ñoo ngi jàppoon le 10 juin.
Ah, kon daal.
Waaw, ñu ngi jàppoon le 10 juin. Am na calendrier bi nag dañ koy bokk ak waa diwaan, mooy ñi soo ñoom suñu Aliou Ndiaye mag ñu bari yooyu, waaw, dañ koy mos ci réew mi yëpp rek. Waaye daaw biñ koy jub dañ caa amoon ay jafe-jafe, mën naa ne ci administration bi, ndax mu tombeek Coupe d'Afrique bi ñu doon ko indi, doon ko tourné foofu, fekkoon ñu jàpp ba yàgg ba ne woon ci wàccaay. Daanaka nag bi nee ci xat xëyoo di dem ci administration bi, bañ leen leeralee ni kat bis bi yéen lañ ko àndal, daa bokk ci li woyofal lépp. Ba Yàlla dogal na sax bi ngeen feebalee sëñ Axma ak sëñ Moutala bi fi jógee léegi nii, bi ñëwee sax fa lañ fekk keroog directeur bi, ba daanaka mu dalal leen, nga xam ne mbir yi daa mujjee soppeekoo noo xam ne sax mujj naa kawe suñ jot lool. Ñu yàggoon am yéene ñëw fi nag ngir sant si la lu jiitu sax ñëw ci doon la wax si bis bi. Ñu di sàkku ñaan bu baax tamit, di sàkkuwaat seen teewaay bu baax a baax a baax.
Léegi kii pour wàllu siyaar bi dañoo defoon benn comité boo xam ne comité de pilotage la. Léegi nag lépp lu jëm ci wàllu wàccaay beeg kii bi yëpp ñu kii ko ba bëggoon nañu def tournée mooy ci mbooleem daayira yi nga xam ne comme ñi nekk Ndar ak Ziguinchor ak yooyu yëpp dem yëgal leen ko. Léegi ñu bëggoon nag boo ci sànnee kàddu boo xamante ne ñoom buñ ko fa yóbboo, boo xam ne boo leen soññee ci wàllu siyaar bi danañ gën Pastef gi dana kii daal ba ñëw leen ci.
Loolu kay teewaay bi doon na sëkk.
Waaw.
May wax ngeen ko wax sama kanam.
Waaw.
Te nangu leen ko ci ndigalu sëñ bi, loolu doon na sëkk.
Waaw, ak sa
Doon na sëkk soññ.
Mu ne wax gi ngeen ko ci kanamam bam nangul leen ko ci ndigalul sëriñ bi, nee na loolu doy na sëkk soññ.
waaw. Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Ak sa baax na, baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, defal ñu ñaan.
Ñu ngi leen ñaan di soññ rek ñëpp góorgóorlu ci te ni ma leen ko waxee woon.
Waaw, waaw.
Nee na mi ngi leen di ñaanal te di leen ci soññ ni mu leen ko waxee woon rek,
Ñëpp góorgóorlu
Incha allah,
te ñëpp góorgóorlu ci,
ndax suñ Sidi Muxtaar ko santaane woon,
ndax sëñ Sidi Muxtaar moo ko santaane woon, boole woon koog yéen.
boole woon ma ak yéen. Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesal ko
Cheikh Mamadou Muntaxa it yeesal ko,
waxtu ne muy xam taxawaay bi ngeen am ci moom
waxtu wu nekk muy xam taxawaay bi ngeen am ci moom ak pësteef bi ak yitte ji ci màggal gi.
ak pëstéef bi ak yitte ji màgg gi. Moo tax nag ngeen ñëw yoon woo xam ne day yaatu
Moo tax ngeen ñëw yoon woo xam day yaatu
ba yéen ñëpp ngeen mën ko gis.
ba yéen ñëpp ngeen mën koo gis.
Loolu moom baax na ci.
Loolu moom baax na ci lool, ñu ngi leen ci soññ bu baax.
incha allah, incha allah.
Ak jërëjëf.
Bëgg nañ koo ànd ak yow nag.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal jàmbaram ji ñu siyaare ji woon mu Serigne Bassirou mu Serigne Abdoul Khadir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di yëkkati ay kàddu ci turu confédération Mawahibou Akyas ci teewaayu jëwriñ ji Serigne Saliou Diagne ak secrétaire général bi Serigne Moustapha Keita ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi yëpp. Ñu ñëwoon ci sëñ bi doon ko gaar liggéey siyaar bi. Xam naa dañuy bàyyi sëñ Saliou mu leeral kàddu yi nga xam ne moom la ñu jëlee ci sëriñ bi ak xëy na taxawaay yi nga xam ne war nañu ak bureau bi ak ñi ngi ko àndal ñëpp rek ngir dox jëm ci siyaar bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee siyaare Serigne Touba Cheikh Mahamadou Mountakha, nga xam ne ñoo ngi ko jàpp le 16 le 15 juillet 2023 incha allah rabbi, ginnaaw bi ñu ci dëppoobee ak Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir. Di leeral mbokki taalibe bi itam ne Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir mi ngi ciy soññee te bëgg na ko ànd ak ñun incha allah. Kon ñu bàyyi Serigne Saliou mu mottali kàddu yi.
A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi nuyu mbokk taalib yëpp di leen ziar. Ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop waxee rek noonu la, dañoo ñëwoon tey ziar si Cheikh Bass Abdou Khadre. Donc di doon sàkku ci moom tam ndigal, comme joxoon nañu ndigal sax dèjà fële ci VDN bi benn ziar bu ñu fa defoon, doon sàkku ci moom mu jàppal ñu bés ak ñaan. Bi ñëwee tam Yàlla yombal na lépp, taw feexel ko. Donc ziar bi yomb na te jàppal nañu bés. Le 15 juillet incha allah ci leen war a def si ziar bu mag. Mu nekk nag ziar bu général boo xam ne ñoo ngi ci woo daayira yëpp, amul benn daayira buñ bàyyi, mu nekk université yeeg ñi nekk ci biti ci région yeeg ñëpp ak mbokku taalibe yëpp.
Donc di gërëm ñëpp, di leen sant, di soññaa sama bopp, di soññ ñëpp rek ñu yokkaat laxasaay yi jëm ci 15 juillet boobu. Réunion yi ñu gën koo baral, lépp luñ ci war a jël ci ay wàll disposition tam ñu def ko rek ba bés bu ñëwee nañ ko namee def, ñu defe ko noonu, dem gis Cheikh sëñ Moustapha Mbacké mu ñaanal ñu suñu aajo faju incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu di siyaare bu baax mboolem mbokki taalibe yi, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal itam bu baax a baax jëwriñam ji di Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir, nga xam tey ci turu axlu xasida Touba Université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñoo ñëwoon tey doon ko siyaare, doon ko sant, waaye di sàkkuwaat ci moom ndigal, waaye di sàkkuwaat ci moom teewaayam bi nga xam ne daana ko amal ci bisub xasida bi ñuy def defal, di ko defal sëriñ bi, di ko defal xasida yi fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ren ñu jàpp ko mu dëppoog le 10 juin incha allahu rabbi, nga xam ne daanaka mën nañu wax ne ñetti fan la, daanaka le 9, le 10 ak le 8 yëpp lay doon incha allahu rabbi. Bu ko defee ñuy leeral mbokki taalibe yi ne sëriñ bi jot na ci bis bi, date bi itam jubu na ko, wax na ne dina ko fas yéene ànd ak ñun incha allahu rabbi nam ko daa defee. Di ci soññee bu baax a baax a baax ngir taxawaay yi nga xam ne kenn ku ne daa nga ko ci am, ñu bokk ko yokk ba bis bi waxtu wu ne muy gën di fawxa na nga xam noonu la amee woon daaw. Kon ñu ngi ci soññi ñëpp rek, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñu ci jàmm tañ day cee ngërëma sëriñ bi. Ñoo ngi ko àndoon ak mbokki taalibe yi ngeen gis ñëpp, nga xam ne daanaka mboolem liggéey yi ñuy seq ci ëxlu gi, waaye itam di ko seq itam ci confédération Mawahibou Akassi ci ndigalal sëriñ Sidi Mokhtar, yëpp ñoo ko ànd muy benn mbooloo moo xam ne lépp rek liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Kon Yàlla na suñu borom doolee defal tawféex rek ba ñu làq ngërëma sëriñ bi ci biir liggéeyam bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
Ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew, abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production.
ASG Production.
Ahmadou Soxna.